Gërëmati leen ci ni ngeen di safoo di ànd ak Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, xarit yi, dal leen nag jàmm ci xibaaru marax yi. Nag luñ koy dooree mooy gannaaw ba nga xamee nag njiitu réew mi daal nay teg ab parti politique am, tuddee ko Kiiraay les Patriotes républicains, fa nga xam ne nag moo di ca Matam. Waa Oréfondé ñoom nag li ñu bëgg mooy wuyu tàllal loxo boobee nga xam ne nag le président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di def, ndaxte ñoom dañoo jàpp ni loole nag moo mun a jëmal kanam bu baax seen commune boobee. Dañuy dem rek déglu reportage yu Ali Bandel Niang.
APR ci élection législative yewoon taxoon na ba résultat wu parti Pastef daal di am solo ci biir département bu Matam. Ñu bawoo nag ci 14 dëkk yu Oréfondé, délégué yeeg notable yu commune bi yëpp di woo Djiby Sy mu daal di jàpp bu baax a baax ngooy ci parti bu bees bi nga xam ni moom la njiitu réew mi samp. Gannaaw sax bi ñu ngéntee parti boobule, tax ba ay partisans wu inspecteur des impôts et domaines bi joxante daje ci biir dëkkub Oréfondé.
Ñun militants et sympathisants inspecteur Djiby Sy ñoo daje fii tey fii ci commune Oréfondé pour bugg a xamal leen, jël leen aussi au témoin inspecteur Djiby Sy njëriñam ci biir dëkk bi, inspecteur Djiby Sy njëriñam ci biir Sénégal, rawatina ci fii ci commune Oréfondé. Ñu xoole tamit Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu incarné tamit jàmm, di doxal jàmm ci dëkk bi, rawatina maanaam ak président yi ko wuutu fii nii. Récemment dafa recevoir président Macky Sall pour soutenir ko ci secrétariat Nations Unies bu mu bëgg a def. Loolu nag day wane ni Sénégal réewu démocratie la, réewu républicain la, te aussi ñun loolu la ñu soxla. Te gis nañ ni am na envie maanaam defar dëkk bi. Ci loolu moo tax ñun waa militant et sympathisant inspecteur Djiby Sy gis nañ ni dañoo méngoo ay jikko, dañoo méngoo ay bëgg-bëgg.
Xam ngeen ko, ñu ngi dëgmal li nga xam ne nag moo di màggalu Touba. Loolee nag moo waral conclusion yi nga xam ne jógee na nag ca assise scientifique bu màggal boobee. Experts yi nag lu ñu bëgg a xayma mooy lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu koom ci màggal boobee, waaye tamit wàllu liggéey yi nga xam ne màggal boobee dina ko am, dem bekk dikk bi ci biir Touba, ndax ñoom dañoo jàpp ni fii ak 2040 li nga xam ne nag moo di xarkanamu Touba dafa war a soppeeku. Waaye tamit nee nañu am nañu rek ay surveillance yoo xam ne ñu ngi koy def ci réseaux sociaux yi ngir rek daati éviter yenn dérives yi nga xam ni dañ koy nemmeeku foofee. Dañuy dem rek déglu ki nga xam ne moo di Pafara Ñing ak Talla Samb reportage.
Ay boroom xam-xam yu mag ak ay experts yu bëri ci wàllu wu ne ñoom ñoo daje woon ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy acteurs yi ngir ñu waxtaanee lépp loo xam ne jëm na ci màggal bi. Ab vidéo projecteur la ñu teg ngir nag sotti lépp li nga xam ne jëlee nañ ko ci assise scientifique bi ñu jagleel màggal gi.
Dañ ko def ngir wane xam-xam, njariñ bi mu am ak ni mu amee solo yoonu murid, ndax sëñ bi daf ko fonkoon dem baag ci ne képp ku leen di tere sàkku xam-xam, jàpp leen ko seytaane. Bi danañ ci waxtaane li nga xam ne defoon nañ ko ci étude d'impact màggal gi te ñu yeesalaat ko, moom lañu waxtaane ci ñetteelu fan bi. Bu dee tey li ñu jiite la moo di loo xam ne jëm na ci wàllu xëyu ndaw yi ci biir dëkk bi.
Mu nekk jafe-jafe bu mag ci wàllu dem beeg dikk bi fii ci Touba. Assise bi nag def na stratégie daal di planifier fii ak 2040 Touba mun a nekk dëkk bu méngoog jamono.
Mënay màggal day am problème bu rëy Touba, ndax ñëpp ay daw ñëw wuy ci màggal gi, wuy ci woose bi. Waaye problème bi mooy bu fekkee màggal amul, 1 500 000 nit rek a fi nekk. Waaye màggal gi ci 3 fan rek da ngay gis ne population boobu dina jóge ci 1 500 000 dem ba 5 à 6 millions nit. Loolu pour nga mën leen a defal lu ñu bëgg, fexe ba nga xam ne dëkk bi du xat, ku nekk li nga bëggoon di nga ko am, commerçant yi doxal li ñuy doxal, ñiy ziyaar di ziyaar, nga xam ne dinañ def li ñu bëgg yëpp am ko. 2040 projection lu ñu bëgg la rek, dañuy jàpp ne su fekkee def nañ fi ñu war a jaar, lu bëri mën nañ ko régler. Te loolu mooy lan? Mooy ñu fexe ba nga xam ne dañuy organiser transport informel bi. Touba bi boo bëggee ni Touba informel du fi am, da ngay sonn, mais dañuy xool nan la ñuy organiser, nañ leen di organiser ba ñu bokk, ba ñu xam ne wax dëgg Yàlla nii la. Benn bi ci topp, il faut aussi ñu bàyyi voiture individuelle yi wala boog yaatal ba nga xam ne day transport de masse comme BRT, comme les transports en commun en site propre.
Dañuy des ci màggalu Tuuba bi. Xam ngeen ko, bu ñëwee yenn l'accident yi dafa daan bëri. Tey nag ca gaaru go boo maraîcher, ñi nga xam ne nag ñoo di GIE routier, ñoom nag lu ñu bëgg mooy ci màggal gi benn nit rek du ñàkk bakkanam. Loole nag moo waral ñu def ay formation jëmale ko nag ci wàllu sécurité routière. Bu ko defee nag chauffeur si ñoom ñi ne nag mun a daw ndànk dal ndànk. Dañuy dem rek déglu Ibrahima Kane ak Amadou Ba, ñoom defal nañu ci reportage.
Niñ ko baaxoo di defee saa yu màggal Tuuba tero, acteur yi yëngu ci wàllu transport dañuy wéyal nag di def ay sensibilisation ngir ñu moytandiku accident yi. Ca gare routière des Beaux Maraîchers, GIE bi ñu duppee routier 1 2 3, ñoom ñu nga dajale chauffeur si, rawatina apprenti yi. Loolee nag ci benn bés ngir ñaax leen ci wàllu sensibilisation gi.
Chaque année bu màggal bi jubee, dañuy ñëw soññaat suñ mbokk transporteur ak chauffeur si, soññ leen ndax màggal bi trafic bi day gën a yokk, dem beeg dikk bi day gën a yokk. Léegi dañuy ñëw nag soññaat leen, fàttali leen comportement yi ñu mën a am ngir màggal bi ñu bañ am accident mortel.
Màggal gi nag ñu bëri dañuy bàyyeekoo seen gox wutali ci dëkk bu sell ba. Ci loolu nag ñu ne chauffeur si laata moo jël sax départ, bëri na ci yoo xamante ne war na koo saytu ci otoom, xool ko bu baax a baax. Naka noonu itam ñu ñaax leen ci lu jëm ci code de la route, ñu respecté ko.
Bi ci njëkk mooy chauffeur avant muy départ day vérifier. Booy avant ngay départ da ngay wóor sa oto, xool ndax pneu yi baax na, xool ndax ndox mi, ndox bi fomp kii bi, pare-brise bi am na ndox, xool ndax liquide de refroidissement bi am na, xool ndax sa lumière baax na. Boo defee vérification yooyu ba pare nag, boo tegee ci tali bi nga respecté code de la route.
Màggal gi nag ay fan yu néew des ci, ñoom organisateurs yi di am yaakaar ne seen message yu sensibilisation bi dina tàbbi ci ay nopp yoo xamante ne nopp yu responsable lay doon, ba nga xamante ne dinañu dem ca màggal ga te benn bakkan du ci loru.
Ayca, ñu wax ci leneen ngir xeex li nga xam ne nag moo di ndóol jëmale ko ci jigéen ñi. Tax na ñi nga xam ne ñoo di waa Ginnaaw Raay ca Pikine, ñoom amal ay formation transformation produits locaux, maanaam produit yi nga xam ne dañ koy defaree ci biir réew mi, ngir rek daal di jàppale jigéen ñooñu nag ñu mun a am seen koomu bopp. Dañuy dem rek déglu Adja Wuri Diaw, formatrice la, ak docteur Alioune Ndiaye. Ñoom ñi le nag ñoo amal li ni mel ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Jigéen dooleeloo jigéen, yàq nga sa lépp loo xam ne que da ngay liggéey. Jigéen ñi ñoo ci gën a am solo. Li gën a tax ma sawar ci collaboration bi ak ànd ak moom di liggéey mooy suivi bi nga xam ne que da koy def à chaque fois ci ñi nga xam ne que dañuy bénéficier wu ay formation. Donc après la formation, tey formé nañ 100 et quelques personnes. Après la formation, dinañ am suivi. Suivi boobu mooy création des GIE, et ces GIE, chaque GIE bu mu ci mënti doon, dinañ la accompagner financièrement, mais aussi accompagner la ci matériel li ngay liggéey ak produit. Te defe naa ni ki lay may toujours mu jàngal la lu ñuy nappee, nga am loo yoral sa bopp, demal sa bopp, moom la ñëpp di ñaan. Autonomisation des femmes dafa am solo, mais ku leen jàppale vers l'industrialisation, loolu la ñuy xaar. Secteur artisanat bi dafa metti.
Objectifu formation bi mooy dooleel capacité, mais également autonomiser ñi nga xam ne ñooy su may jigéenu gox, mooy jigéenu waa Guinaw Rail, muy de vraies dames, de braves dames ñoo xam ne tey li leen intéressé du lenn lu dul lu ñu taxawee seen njaboot, leen intéressé du lenn lu dul nu ñu mënalee seen bopp, nu ñu amalee seen bopp. Et pour loolu, je pense que li nga xam ne moom lañ leen defal tey mooy li nga xam ne moom lañ soxla, muy lan? Jàngal leen naka la ñuy amee jën, moo gën di leen ko may à chaque fois.
Ayca, ñu dem ca Thiès, ca institut Saint-Gabriel. Ñoom ñi nga xam ne nag xale yi ca am baccalauréat tey jii nag daal nañ leen rek tatagal, jàpp leen bu baax nag, ñaaxaat leen ngir suñu demee ca université yi ñu daal di am ay comportement yoo xam ne yu exemplaire, mën a rek réussir li nga xam ni moo di seen ay jàng. Loole nag la frère Joseph Saloum Tine daal di xamale. Moom mi la nag ñaaxaat xale yi bu baax ngir ñu am taxawaay suñuy rek ngir rek mën a continuer li nga xam ni moo di seen jàng. Dañ koy déglu rek ci micro Jean Paul Alain Ndour.
Ci jamono ji ñuy wax xarala yu yees yi, ñu gis ni nag jigéen ñi fii ci Afrique dañoo yéex bu baax ci li nga xam ne nag moo di ay formation jëm ci wàllu métier scientifique yi, lu ko mel ni technologie, ingénierie, mathématique ak yeneen yu ni mel, nekk ay défis yoo xam ne nag war nañ ko rek daal di relever. Loolee nag moo waral Women in Tech bu Sénégal ñoom nag daal di organiser ay mentorat, ay formation yoo xam ne rek dafay gën a yëkkati jigéen. Ñu daal di déglu Aïssatou Diouf, nekk nag directrice bi, ci micro Alioune Diagne.
La mooy nan la ñuy def pour avancer fii ci Sénégal ak ci Afrique ci sujet yi nga xamante ne bii moo jëm ci wàllum technologie, ci wàllum xarala ak ci wàllum informatique ci jigéen ñi. Léegi ñun objectif bi ñu am, objectif bu simple la, mooy jigéen bi ak foo mënti nekk ci Sénégal ñu mën la faa fekk, ak nu mu mënti demee ñu mën la faa fekk, mën laa jàngal, mën laa accompagner, mën laa wan nan nga mën a def pour génn ci li ngay def, c'est-à-dire mën a am carrière ci technologie, mën a am entreprise ci technologie, làkk boo mënti làkk tamit mu nekk objectif boo xamante ne dafay ubbeeku ci yow. Quatre points yi ñu ko déroulé nag mooy ci jàngale, donc éducation ak formation professionnelle, ci entrepreneuriat, mooy képp koo xamante ne kii bëgg nga ubbi sa entreprise. Ñu ngi koy jaarale aussi ci lépp li nga xamante ne mooy mentorat, mooy gunge xale yi nga xamante ne bii nii dañ leen war a teg ci ay environnement yoo xam ne dinañ xam lépp luy xarala ak science. Ak quatrième point bi nag mooy accompagnement global bi ñuy def, boo xamante ne bii nii day tax ñu ubbeeku ci yeneen dëkk yi, xool li fa baax ñu di ko fa def, ñu indi ko fii Sénégal, di ko fi def ci làkk yi ñu dégg ak ci environnement boo xam.
Ay ñu wax leneen fi ñi nga xam ne nag ñooy producteur soble yi nekk ca Ngomeen, Pout ak zone des Niayes. Ñoom nag dañoo mer ba futu gannaaw ba nga xamee nag seen ay soble nee nañu instant bi mënuñu ko jaay, mu ngi nëpp. Ñoom dañoo jàpp ne nag agro business yi ak ñi nga xam ne nag ñooy producteur indien yi nag ñooy def concurrence boo xam ne jaarul ci yoon. Loole nag moo waral ñu daal di amal ab marche génn rek ngir ñaxtu li ni mel. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Katu soble dëkk fii ci Ngomeen, ñenn ñi jóge Kayaar jàpp Nootu Guy Jama ak yeneen i gox ci zone des Niayes, dikkoon fii amaloon ab doxam ñaxtu. Nee nañu waa Agence de régulation des marchés ak ministre bu commerce, lii ñuy dund daanaka dañu ko seetaan ba mu agsi fii, ndax ci fii ci zone des Niayes, rawatina fii ci Ngomeen, ay toni toni soble dañu ko bay ba pare mënuñu koo jaay, amuñu fuñ ko denc, ba lépp a ngi yàqu, ba yenn soble yi sax dañ koo becci jox ko nag yi ñu di ko jëfandikoo.
60 000 tonnes a ngi fi yoo xamante ne mën na couvrir màggal gi ak gàmmu gi. Ñu teg ci ay 3 fan 4 Babacar Sembène ñu gis mu génnee soble indien bi dóor ko ci baykat yi, ba xam ne baykat yi fi mu ne mënatuñoo jaay seen bagage bi. Tourné fii tuuti rek yaa ngi gis soble yëpp di commencé yàqu. Ñu ginnaaw ne ñu ngi gis nag yi ñu leen di jalal soble ñu yàqu.
Ñoom ñi sax nee nañu directeur général bu Agence de régulation des marchés di Babacar Sembène dikkoon na fi ci ay bés bi ñu génn, mu dalaloon seen xel ne marché bi dañ koy tëj, waaye dañoo jekki-jekki mu génn nee nañu ab circulaire ne indien yi ñoom dañoo war a jaay ñoom it, ba tax indien yi dañoo dugal soble bu bari ci marché bi di leen concurrencer. Dem nañu sax bay jaayee saako bi 600.
Indien bi génne na soble, ARM autorisé ko ba pare, soble bi ñu koy jaayee prix yu yomb yoo xamante ne 3500. Loolu nag benn baykat mënul jaay soble fi mu nekk nii.
Ñoom ñii di baykatu nekk ci zone des Niayes, ci diggante Ngomeen, Kayaar jàpp Notto Gouye Diama, ñi ngi sàkku ci jëwriñ jëru wàllu njënd ak njaay ak directeur général bu Agence de régulation des marchés ñu gën cee taxaw daar daar, dakkal indien yi seenam njaayam soble. Bu ñu ko moyulee, lii ñu fi dese ci soble dootul mën a dem gàmmu, lépp ay yàqu.
Président, il faut nga xam ne ministre commerce bi nga xam ne mooy Serigne Gueye Diop di suñu ministre, liggéeyuñu dara. Te ñoom ñuy ARM ay sabotage rek la ñuy def, ndax fu nu sonne mi pomme de terre bi mi soble, il faut que ñoom ñu saboté.
Sàkku na ci gouvernement bi ni mu ko waxee woon, tabaxal leen ay chambre froide, bërëb ñuy rënke soble bi ci Ngomeen ba ci zone des Niayes.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Dañuy rek jóge Sénégal dem na coow ca États-Unis, ca quartier bu ñu naan Harlem. Foofee nag benn restaurant wu sénégalais nag la nit yi di fa fees dell. Histoire restaurant boobee nag li ko waral mooy benn couple sénégalais boo xam ni ñoom ci Covid bi bi mu amee dañoo doon togg ay ñam di ko jox ñi nga xam ne ñoo di sénégalais yi ak ñi nga xam ni amuñu liggéey. Tey nag seen restaurant boobee nag mu ngi dox bu baax a baax. Mamadou Ndiaye doxantu woon na ci restaurant bi ngir xamal nañu ko, ñu déglu ko.
Restaurant sénégalais bi nekk fii ci digg Harlem, client yi taamu nañ ko fu ne nag la ñuy jógee, muy sénégalais, yeneen i nationalité, ba ci sax américain yi. Comme ni ngeen koy gisee nii, client yaa ngi rang ca biir waañ wa, lii di cin yi mi ngi tàkk, ambiance bi nekk ambiance su waañu Sénégal dëgg, waaye mu ànd ak cet. Leneen liñ ci mën a gisit, lépp loo xamante ni plat sénégalais la, dañ ko mën a am fii. Tey jii nag li ñu tombeel mooy ñuy togg cere.
Waaye gannaaw succès bi nga xamante ni restaurant bi am na ko, dafa am nag beneen histoire ci ginnaaw, ndax ci atum 2020 la ñu tàmbali lu ni mel ci jamonoy Covid 19 bi. New York metti woon lool, am nit yu bari yu doon faatu, nit ñi tëju ci seen biir kër yi, kenn mënul génn. Kii di Mo Ndiaye nag jël initiative bu ni mel, di togg ak a yàq jox ñi nga xamante ni ñooy doomu Sénégal yi, ndax jamono jooju liggéey yombul woon.
Boobu nga génne 5 dollars sax problème la. Gouvernement bi voté guñu xaalis, carte génnagul, këyit génnagul, mu doy waar trop. Da ngay gis booy ñëw amuñu sax lu ñu lekk, affaire bi tar trop. Si la volontaire wu nag, ma ne sama soxna fii Yàlla moom mooy buur, lu ñu am yëpp nañ ko teg ci kaw table bi. Man kii kenn du moom, kii grande dame la, barke alxuraanu karim. Ma ne ko lu ñu am yëpp nañ ko teg ci kaw table bi, parce que booy ñëw mënuñu leen seetaan ñu bañ a lekk. Bu ñu xëyee damay ranger sori dem jënd ay légumes, jënd ay fruits, jënd lépp ñëw jox ko mu teg ay mbana ñuy togg di jox booy. Mënuñu sat 100% nag amul fenn, ñu leen di jox ñuy lekk ci façon waaw gratuitement te Yàlla tax.
Gannaaw mobilisation bi nag di fàttali jamonoy 2020 ci jamonoy pandémie ba, lii nag moo sos restaurant bi, ndaxte gannaaw 2020 la ñu jël dogal daal di ubbi restaurant bu ni mel ngir Sénégal, sénégalais yi di gën di jëfandikoo plat sénégalais yi. Waaye rek du rek Sénégal, Afrique ba ci américain yi taamu nañ restaurant bu ni mel.
Waaw, dinañ togg ay différents togg. Lépp ay plat sénégalais la. Waaw, américains yi, sénégalais yi lekk suñu lekk yi lañ gën a bëgg sax que seen lekk dëkk. Waaw.
New York fii nii yëpp da ngay gis sax ñu jógee ba si état yi di ñëw fii nii, parce que déjà da ngay gis suñu lekk sur TikTok wala soit nit lekk fii ñëw dellusiwaat na la chez Mado laa demoon, juste togg bu neex bi indi na leen fi, set bi ak expérience bi ñu am aussi parce que.
Mu nekk organisation bu mat sëkk, cet gu mat sëkk, waaye tamit accueil bu neex, waaye lépp it tamit tënku ci histoire bi nga xamante ni moom la ñu dund ci jamonoy Covid ba tax ñu sos lu ni mel. Restaurant bi nekk fii ci digg Harlem, nit ñi taamu nañ ko, waaye tamit am na histoire bu am solo bu nekkoon ci ginnaaw ba tax na lu ni mel ñu sos restaurant sénégalais bi. Plat sénégalais kenn dootu ko natable.
Jërëjëf Mamadou Ndiaye. Dañu naan coow dem ba fa nga xam ne moo di Saint-Louis. Ñoom ñu ne nag amal nañu édition bu njëkk jëm ci festival gaal gi. Festival boobu nag lu ko wund mooy wane li nga xam ne nag mooy taaral Saint-Louis. Ñoom nga xam ni liñ leen xamee mooy ci wàllu rek napp ak yeneen yu ni mel. Ñu dem déglu reportage ki nga xam ne nag mooy Ousseynou Diop.
Festival gaal gi bi la yoon mooy lu njëkk ñu koy amal ci diwaanu Ndar Géej. Gaal amal njariñ diwaanu Ndar Géej, rawatina ñi nga xamante ñooy nappkat yi. Loolee nag moo tax ñu amal festival bu ni mel, wane njariñ bi nga xamante ni dëgg-dëgg am na ko ak na mu jàppale askan wi.
Gaal nag benn baat la boo xamante ne li mu ëmb moo bëri, parce que tey bu ñu bëggee waxtaanee li nga xamante ne moom mooy générique gu gaal, tàmbalee ci bi gaal doonee ŋaata, nga xamante ne nappkat boo dem këram, buntu këram nag fay fekk mu tëral fa ŋaata, mu nekkoon outil boo xamante ne moo doon jàppale xale bu ndaw bi à partir de 5 ans mu commencé di dem ci géej gi, di braver vague yi, commencé di dugg ci biir métier bi carrément, ndax héritage lañ ko doon jox.
Ci seen i gis-gis bu njëkk mag ñi nañu daan def ci gaal yi, loolee dañ ko war a dellusiwaat ngir lu jëm ci wàllu ko kaaraange gi gën a ñoŋ.
Mais nañu xool ci biir fête gi yan message lañ ci mën a jàllale, parce que tey dégg nga suñu mag ñi bi ñu waxee jàngal xale yi napp démb ni mu meloon ak ni mu mel tey, surtout sur les mesures de sécurité.
Ñoom ñi nag daan nañu def itam ay plaidoyer, jàpp ni lu jëm ci wàllu napp gi jamono gi li dafa tagga tembe, ñuy ñaan nag ñu daal leen say gën a jàppale ngir lu jëm ci wàllu liggéey bi gën a dox.
Ñu xam ne nappkat yi kay tey li ñu yore doon ci dund démb ak bërki démb, tey jii am na lu ci yotkaku, lu mel ne exploitation hydrocarbure, lu mel ne changement climatique, lu mel ne embouchure Saint-Louis, ba lañ ca mënoon a am démb di ci dundal seen njaboot tey amuñu ko. On parle de reconversion, lan la ñu mën a def pour acteurs communautaires yooyu nga xamante ne napp moo doon seen liggéey, ngir ñu continuer di def seen métier mais di ci am loo xamante ne dañ ciy suturloo.
Festival bi ñu bari ci doomu Gendar yi génn nañ ngir mën ko teewee, mu doonoon événement culturel boo xamante ni ñëpp dañ ci am mbégte.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Ñu dem ca stade El Hadj Mor Ndiaye ba nekk ca Dara. Finalu zone B nag amal nañ ko. Parrain bi di Mamadou Ndaw, moom mi nag di président mouvement bi. Lu mu jàpp mooy li mu gën a rafetlu nag ci championnat bi mooy li nga xam ne nag moo di fair play bi ci am. Moom mi nag mu Bokk Jom ak ñi nga xam ne nag ñoo di Jàmbaar ñoo doon jàmmaarloo. Bokk Jom nag moo gagné 2 buts à 1. Mamadou Ndaw nag di parrain bi, moom mi nag àdduna ay kaddu ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye.
Li nga xam ni daanaka léegi partenaire naturel lañ ñu def, bëri na ay at Ñu ñuy jox ñuy parrainer coupe bi, te ñàkkul ni am nañu ko gën a mérité ñun ñu ko mënoon jox ay doomu dëkk bi. Di féliciter également ASC Jàmbaar bi nga xam ni moom lañ gagné, ci esprit grandeur bi nga xamante bi moom lañu joué. Def nañu prestation bu rafet ñaari équipe yi. Jàmbaar accepté ne na tey borom bi Bokk Jom la jox ndam. Ñuy féliciter équipe boobu nga xam ni wane na fi prestation bu mucc ayib te mérité na wax dëgg Yàlla titre bi. Contentement rek, parce que contentement bi lu ko njëkk a waral mooy nga xewle say frère di ay kilifa am emploi du temps bu chargé. Wóor na ma ni ñu ci bëri am na lu ñu bàyyi pour ñëw teewe bés bi, ànd ak man ci suba ba nëgën yi, bàyyi seen yitte yëpp ñëw jëmmal bés bi. Loolu rek contentement la boo xamante bi doonoo leen ko mën a fay. Ma leen ci profité di leen remercier. Ci kaddu yi, ci kaddu njaal ak kaddu naqarlu, parce que phénomène la boo xam ne yàgg na boobu ba léegi, ñu ngi ciy jéem a wut ay solution, solution amagul. Te bakkan moom fu mu rotee rek, rawatina mu rot foo xamante bi boo xoolee mu doon mbokk, doon ay rak, da ngay am loo xamante bi dala ciy metti. Ñuy jaale seen famille, di ñaan Yàlla lii bañ fi amati. Je pense que ay responsabilité partagée la. État am na ci responsabilité, mais famille yi aussi am nañ ci responsabilité, éducation am na ci responsabilité. Donc dañuy gën a bàyyi xel ndaw ñi, gën leen a jox espoir, te xam naa ni lépp lu ñuy wuti groupe bitim réew xëy na am na fi, ndax àdduna bi fépp la méttee léegi.
Ayca, ñu wax ci wàllu basketball ak international basketteuse bi di Astou Ndione. Moom nag li mu rek def mooy organiser ab journée boo xam ne nag don de sang la, maanaam maye deret, ndaxte dafa jàpp ni rek wattu li nga xam ne moo di dundu nit lu am solo la. Ñu déglu ko ki nga xam ne nag moo di Astou Ndione.
À chaque fois du xaar sax pour ñu woo ko wala ñu koy wax dara loo xam ne ci association bi la jëm. Leen ko gëm-gëm gëm ak Pastef bu mu ci àndal ak bu mu ci boole, bëgg a réussir association bi jëm ci kanam, ñu koy dégg partout dans le monde. Loolu moo tax ñu jël première édition bi indi ko fii ci HLM pour mën ko jagle. Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, actuellement nii ñi opté woon pour 200, te ñi ngi ñëw moom macha Allah pour di maye, que yaakaar naa que mën na am sax ñu am lu ëpp de. Je pense que communication bi jàll na, mais xam nga comme ni ma koy waxee rek, peut-être dañuy xaar ba ci kanam pour ñuy doog a ñëw. Aussi tamit naaj bi tamit dafa tàng, mënuñu ñëw noonu ñëpp en masse, mais li ma gis que ni ñoom ñi ngi ñëw ndànk-ndànk, ñi ngi ñëw. Waaw, patients yi, su ma juum, si je me trompe pas bien, actuellement au nombre de 20. Dinaa demaat ba ci kanam pour laajte waat, mais yaakaar naa que gars yi ñi ngi ñëw, te le jour du jour bi di gën a dem, ñoom ñi gën a mën a ñëw incha Allah. Pourquoi pas, comme ni ma ko waxee woon, dinaa ci waxtaan ak ñi may àndal pour di liggéey ak ñoom. Après ñu xool nan lañ mën a def pour mën leen di dimbale incha Allah, parce que association bi loolu la fi nekk pour di dox ci social.
Astou Ndour du Astou Dione, ñu ne basketteuse internationale boobu nag di Astou Ndour, ñu koy jaajëfal bu baax ci don de sang boobu nga xam ni amal na ko fi. Nag la ñuy xibaar yi di buuree ci kanam tuuti, Jean Paul Alain Ndour dina ñëw dëgtal leen xibaar yi ci wàllu nasaraan. Jërë ngeen jëf ci ni ngeen di safoo ak programme Télévision Futurs Médias.